Bi ay fan weesoo, Yeesu dellusi dëkku Kapernawum. Mu siiw ne mu nga ca kër gi. Noonu nit ñu bari dajaloo fa, ba kenn amatul foo taxaw, du ci bunt bi sax. Te Yeesu di leen yégal kàddu gi. Noonu am ñu ko indil ku yaram wépp làggi. Ñeenti nit jàppoo ko. Waaye mënuñu ko jege ndax mbooloo mi. Kon ñu daldi teggi kaw kër gi, di bëtt fa tiim barab ba Yeesu nekk. Daldi yor basaŋ ga làggi ba tëdd. Bi Yeesu gisee seen ngëm, mu ne làggi ba: Sama waay, baal nañu la say bàkkaar. Fekk ay xutbakat toog fa, ñu di werante ci seen xel naan: Kii kan la? Ba sañe wax lii, mi ngi sosal Yàlla. Ana ku mën a baale bàkkaar yi ku dul Yàlla doŋŋ? Waaye Yeesu yëg ci xelam li ñuy werante ci seen biir, ne leen: Lu tax ngeen di werante nii ci seen xel? Lan moo gën a yomb, ma wax ku làggi ki baal nañu la say bàkkaar, walla ma wax ko jógal jël sa basaŋ tey dox? Waaye xamleen ne Doomu nit ki am na ci àddina sañ-sañu bale bàkkaar yi. Ci kaw loolu mu ne làggi ba: Maa ngi la koy sant, jógal jël sa basaŋ te nga ñibbi. Ca saa sa mu jël basaŋam te génn fa kanam ñépp. Noonu ñépp waaru di màggal Yàlla naan: Lu mel ni lii mësuñu ko gis.